Bëri nag commencé nañ reetaan que ne ndamal Sénégal, parce que ñi fi nekk ñoom souverainisme lañ doon woote, te jàpp nañ loolu aussi si moom sa bopp la bokk. Mais si jamono jooj noonu mën nañu jàpp que ne ñu bëri aussi triste nañ. Li tax mooy suñu ëllëg si wàllum sécurité. Ndax yow d'abord da ngay ranger aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy reetaan jàpp ne ndam la, wala yow da nga jàpp que ne erreur historique la doon, comme ni ko Madiambal waxee, si wàllum sécurité Sénégal?
Waaw, xam nga, suñu histoire ak France dafa yàgg. Sénégal li ko booleeg France, mën nañ ne du tey. Depuis ay siècle la. Donc bu ñu demee ba toll fii nii, ñuy wax waxu souverainisme, jàpp naa ne li nga xamante ne war nañ ko def mooy ñu évaluer d'abord. Tey bu ñu jëlee décision yu mel nii, lan la ñu mën a indil ci côté sécurité. Donc loolu dañ ciy sawar a wax parce que bu yàggul dara, l'honorable député Thierno Alassane Sall, gis nañ ko muy alerter ci li nga xamante ne mooy avancée terroriste yi. Donc bu ñu demee ba tey jii nii ñu ne Sénégal mooy le dernier verrou fii ci Afrique de l'Ouest, man jàpp naa ne suñu taxawaayu autorités yi waroon na nekk leneen lu dul nekk di woote yenn ego mal placé yi. Parce que xam nga lu tax? Gis nga, nañu wàññi tuuti populisme bi. Afrique fu mu nekk nii, Afrique de l'Ouest fu mu nekk nii, dafa nekk ci situation de tension bi nga xamante ne jàpp nañ ne tey jii réewum France mënoon nañu jàppale ci côté yooyu, ci côté boobu lu bëri. Parce que Sénégal, loo mënti wax, loo mënti wax mooy que ne vulnérabilité dafa am ci yenn zones yi. Bu ñu nee vulnérabilité mooy askan bi seen niveau de pauvreté mën na encourager lu bëri boo demee ci kaw gi. Donc loolu noonu, danger yooyu nag, bu fekkee dafa présent ci réew mi, jàpp naa ne bu ñuy xalaat lu mel nii di ko def, war nañ ko mesurer ba pare tamit. Bu ñu jëlee décision yi, ñu fexee am taxawaay bi ci war ba nga xamante ne tey jii nii avancée bi terrorisme di am ci Sahel bi, ñu mën ko maîtriser ba nga xamante ne du egsi ci biir ci suñu réew. Beneen bi ci des, suñu papa ji wax na ko, mu nekk lu am solo, la question des emplois. Tey jii nii dafa am leen li nga xamante ne dañu gis ne nguur gi bu ñu ñëwee woon dañ ko diggee woon, mu nekkoon li nga xamante ne Sénégalais yëpp dañ doon leen ci xaar. Muy que ne bon, vraiment taux de chômage dañu gisoon ne dafa jéggi woon dayo lool. Maintenant ñoom bi ñu ñëwee, lan lañ njëkk a def? Dem ci ay agence ak ay direction di dàq ay Sénégal. Donc loolu tamit bu ñu ñëwee gis si lii nar ci yokk te ñooñu doon fa liggéey amuñu benn solution, benn issue bu ñu leen tegal. Je pense que ne gars yi war nañu ressaisir, ñu xam ne état lañ leen dénk, te bu ñu la dénkee état dañ la jox nation. Donc vraiment dañ leen di inviter à ce que vraiment ñu génn ci seen mbiru populisme yi, xalaat sénégalais yi, jéem a indi ay solution pour que réew mi mën a jëm kanam.
Merci beaucoup, am na solo. Fatima, yéen départ bi daanaka collectif Noo Lank def nañ si sax benn communiqué bu am solo, jàpp que ne combat citoyen la boo xamante ne nii dafa favorable par rapport ak li nga xamante ni noonu la état bi di doxee. Mu nekk itam xeex ba nga xamante ni yéen bokkoon ngeen si ñu ko doon xeex à ce que ñooñ nañ fi jóge. Déjà yéen si fan ngeen jàpp que ne lu lan moo tax ngeen jàpp que ne ñoom dañ fi war a départ, mais surtout itam lan moo tax ngeen jàpp que ne loolu dafay gën a soqal li nga xamante moom moo di souverainisme?
Waaw, xam nga, tey jii nii déjà xeex bii nii nekkul woon sax du xeexu tey jii nii. Xeex boo xamante ne la, c'était avant que ñii di falu, accéder au pouvoir. Donc ñu àndoon ceeg ñoom, xeexandoo ci. Ba tey jii bi ñu faloo, donc bi ñu ñëwaatee di xeexaat, du sax xeex mais fàttali woon leen li nga xamante ne bokkoon na ci liggéey yi ñu doon def. Donc bi ñu ko defee, ñu organiser wu ak yeneen i membre bokk ci xeex boobu noonu. Mais teewul dañ doon bind tamit ay correspondance di ko adressé président de la République. Kon tey jii dañuy jàpp ne benn ndam la boo xamante ne acquérir nañ ko ci plusieurs xeex yi ñuy xeex, parce que li ñuy xeex fii nii bari na. Mais man damay jàpp ne rek instant bii nii xëy na peut-être nit ñaa ngi wax avancée terroriste yi et tout. Mais man suñu armée sénégalaise, xam naa ne ils sont tellement très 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 bien formés. Parce que des fois da ngay xam ne am na ay écho Sénégal fii léegi ku ñu bëgg a jàpp dinañ la jàpp. Et les frontières sont très bien sécurisées.
Sécurisées, oui.
Ak les nouveaux camps yi nga xamante ne Macky Sall defoon na ko ci frontières yi, notamment bu Kidira bi et tout. Loolu yëpp Defe naa ne pour artu woon yenn yii nii la. Xëy na ñun bokkuñu ak beneen sous-région bi nga xamante ne peut-être xëy na coup d'état yi ñoom ñoo leen di sonal. Ñun.
Mais en terme de sécurité, gis nga récemment li xewoon suñ diggante frontière ak Mali, même pas 2 kilomètres, cong gi nga xamante ni am na fa, c'est la matagul sax 2 semaines ah.
Waaw.
Yooyu noonu yëpp joppoo ak lii nii, est-ce que quand même mën nañ épargner vraiment li nga xamante ni moom la ñuy dund?
Mën nañ ko épargner, parce que loolu moo tax ma ne la on a une armée très responsable. Parce que à chaque fois menace bu amee, da ngay gis ne détecté nañ ko, saafara ko ci nu mu waree.
Gën a gaawee.
Même bu dul boobu sax, am na beneen bu ma gisoon bu ñu wone dans le sud, côté Kédougou je pense, et ça a été maîtrisé. Donc am nañ tey jii nii armée bu nga xamante ne ils ont été formés partout. Amul tey jii lan lu leen mën a jaaxal. Parce que Sénégal li fi am ci ay cellules de renseignement et tout, lu ñu bëgg a def ak luy waaj a ñëw ak luy nangam, donc xam nañ ko. Te il est temps que ñu jël suñu responsabilité. Mënuñoo chaque jour, chaque jour ñuy sukkandiku ci ne diw bu ñu bàyyee ñu torox wala diw bu ñu bàyyee ñu nangam. Nañuy collaborer. Collaborer gagnant gagnant. Mais pas que ne dañuy ñëw taxaw war a tarbiyu nit pour mu ñuy dimbali ci lenn li. Nit ki dañuy ñëw taxaw. Ñu taxaw ku ne 50-50. Lii ngay def, lii laay def, ñu àndoo ko, amul lenn loo ma ëppale wala lenn nangam. Parce que yow yaa ma gën a soxla ni man ni ma la soxlaa. Du kenn tollatuñu fu nga xamante ne colonisation bi day daal di continuer rek. Il faut qu'on prenne nos responsabilités. Il faut que ñu xam ne tey jii màgg nañ, jàng nañ, xam nañu. Amul lenn lu ñu ëppale, ñu jël suñu responsabilité bopp. Doy na ci diw na ñëw jàppale ñu, diw na ñëw jàppale ñu, déedéet, diw moomu ñëwal ñu liggéey, ku nekk am li nga war a am. Loolu la ñu war a taxawee man pour.
Ay ñi nga xamante ni dañ fa doon liggéey, gis nañ jéego bi nga xam ne sax armée française def nañ ko, indemniser nañ ñëpp koo xamante ni ñu ngi fa doon liggéey. Mais est-ce que itam pour combat ba ngeen ko porté, yéen a nga doon xalaat une fois que ñooñ dem, ñooñ ñëpp nar a dem chômage wala?
Waaw, tey jii xam nga am na loo xamante ne politique état la. Parce que déjà sax léegi laay maa ngi apprendre que ne base yi affecté waat nañ ko militaires yi. Et pourtant mënoon nañoo gën a prolonger réflexion bi, xool lan lañ ciy jox militaires yi, mais xool aussi loo xam ne war nañ ko mën a delluwaat askan bi ci ay logements sociaux yu nga xamante ne war nañ ko waroon nañ ko mën a def pour au moins étouffer location bu metti bi fii ci Dakar. Parce que déjà seeni base, ku ne xamoon na lu nganda la, lu rëy la. Donc au moins benn rek bu nekk Wakaam wala bu nekk fenn, donc mënoon nañ ko affecté sax au moins population bi pour mu dugg si waat ci askan bi. Te tamit nit say doom bu ñu nekkee fenn, booy def dara bul ko jël boo ko ala at. Peut-être damay jàpp ne comme affaire bi jël na temps, xëy na réfléchir nañ ci. Bon, j'en doute, parce que des fois ñoom dañuy demee ay émotion. Ñun bu ñuy xeex dara, xeexuñu ko, dañuy xeex pour mu normal, mais xeexuñu pour ñoom ñu demee émotion. Maanaam dañuy xeex pour nga xamante ne lépp nañ ko jël, calculer ko, teg ko ci yoon, prévoir lépp, les dégâts, les risques, avantages et tout, nga xamante ne bu yegsee du sonal population boobu noonu. Et on ose espérer ñu rafet njort tuuti que ne xëy na xalaat nañu ñooñu noonu, peut-être xëy na ñu leen affecté waat, bàyyi leen ñu continuer di liggéey ak armée bi, peut-être nekk foofu noonu comme personnel ni ñu nekkee woon foofu noonu.
Ñu rafet njort
On espère, mais nag on les a à l'œil, incha Allah.
Yéen a ngi surveiller.
Voilà.
Waaw, surtout loolu am na si njëriñ bu baax. Merci beaucoup Saliou. Ma ñëwaat ak yow si lu soxal beneen sujet, bokk na si signature wàllum ndox mi ñuy transformé, ndoxu géej gi di ko transformé ba mu nekk eau potable, ñu mën ko jëfandikoo. Loolu dafa nekk signature boo xamante ne nii le président de la République, l'ancien président Macky Sall, moo ko signé woon si wàllum transformation ndox moom noonu ak suñu naataango Arabie Saoudite. Président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee, xoolaat nañ ko ne signature bi ni mel daanaka Sénégal gisu si woon boppam bu baax a baax, soxal société boobee di ACWA Power. Déjà am na yu bëri yoo xamante ni nii jubbanti nañ ko si ndox mi, lu muy jar ak marché bi naka lañ koy utiliser. Mu nekk mbir ma nga xamante ne nii ñu bëri rafetlu nañ ko. Déjà gouvernement bi mi ngi siy ndamu, mais sax si beneen côté ba ñi ay anciens alliés président de la République Bassirou Diomaye, Bassirou, président de la République Macky Sall, nee nañ lii lu ñu yàgg acté la. Tey ban gis-gis nga am si coppite bi nga xamante ni amoon nañ ko si côté ndox moom noonu?
Waaw, ma dellu si waat di nuyu waa Mbëbës ga ma jóge.
Mbëbës.
Di leen ziar. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax. Fàttewuma leen.
Ñu ngi leen nuyu
di wax ni loolu li muy am am solo. Am solo gi yëpp mooy ñu wàññi ko ba nit ñi mën cee jot ba mu yomb. Loolu mooy dëgg. Waaye toog fii naan ñu dañuy wàññi ndox ak Dindi nañu contrat ba, contrat ba dañ koo galgal, amul solo. Li am solo mooy population bi nañu sentir seen bopp ci li ñuy wax. Waaye bu ci population bi sentirul seen bopp, moom ak la ca paña paña baayam, amul njariñ. Contrat bi nag, état yéen a ko wax, continuité la. Ku ñëw ci état, la nga fa fekk ci lu baax da nga ko war a continuer. Bu dee lu bon, da nga koy dindi. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Waaye Macky Sall moo ko fi defoon. Rafet na. Bu ñu mënee jël ndoxu géej gi def ko ndox mu sell ñu koy naan, loolu baax na. Waaye nag, est-ce que ñun dinañ ci gis suñu bopp? Du dañ ñu koy tudd noonu rek, def ko benn maquette, wax ñu ne ndox mi dañ koy def mu sedd, ndox mi dañ koy def nangam, te ñun duñ ci jariñu. Kon amul njariñ. Bu fekkee nag ñun nag dañ koy def te mbir mi dina yomb ci ñun, am na njariñ. Man sama gis-gis noonu laa ko gisee.
Gis-gis boobu nga si am.
Waaw, boobu.
Ñu bëri itam jàpp que nañ président Macky Sall daanaka signature yaa ma neex la ko defoon, parce que bi muy jeexal daanaka la signé lool, te dafa mel ne dafa doon jaxase ñi nga xamante ni xëy na mooy état bi. Ndax loolu itam war a suñ woon a taxaw bu baax a baax laataa ñuy yegg fii tey?
Macky Sall jàmbaar la di, sëñ bi. Man faraluma Macky Sall de. Jàmbaar la. Loolu du wax de.